Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak TFM, di leen dalal jàmm ci xibaaru 7 waxtu yi. Bokk na ci aw tiis, gune yi faatu woon ci lakk ga woon Médina, daal dinañ leen mujj rob tey jile ca Yoff ci ndigaluk Thierno Madani Tall, muy mbokk di xarit jege ñaale maire bu Médina. Njabootu ko Cheikh Oumar Foutiyou ñu nga fa woon. Wax ji di benn ci wàllu yaakaar gu nu am ci yooyu gune. Maire bu Médina Bamba Fall di gën a moom toppatoo gu wér ñeel bàmmeelu gune yooyu. Sénégal amul lobby, maanaam ñu taxaw ngir jàppale ngóor jigéen ci réew mi la Seydi Gassama ni waxee, njiital Amnesty Sénégal. Ci weneen wàll, sàkku ci état bi lu ñeel tere gi jëm ci wàllu tukkim yenn ci kàngami PDS. État bi wàccoo ceeg dogalu CEDEAO. Dogal bi ñu fàttali ni mooy ñu daal di ajandi tere gi, maanaam tegaat ko ci suuf. Idrissa Seck, président Macky Sall ku moywul fa nuy jëm ndox du fa am. Li ko waral bokk na ci kàddu yu mujj yi moom président bu parti bi di réew mi Idrissa Seck mu yëkkatee sunuy naatangoo yu Sen TV. Jëm na ci ne nguur gi bi nu fi bawoo bu Abdoulaye Wade bàyyi noon ci kees yi 400 milliards ak lu tegal, safaanoo lool ak nguur gi ba nu yegg seeg lanu wax ne kees yu ne pëng lanu fi fekk. Sport geeg Papa Abdoulaye Der, la ci gën a fës mooy match bu am solo bi di Barça ak Paris Saint-Germain ci wàllu quart de finale Ligue des Champions. Ña nga ca boobaak léegi bi 7 waxtu dese 15 minute, jamono yi match ni la kenn dugalugul sa morom. Tey ji lañ mujj denc jébbal borom bi gone yi nga xamante ni ñooy taalibe yi faatu woon ci lakk ga fi woon Médina. Ci ndigalu Thierno Madani Tall rob nañu leen ci bàmmeel benn bi ca Yoff. Mbokk yaa ngi fa woon, xarit, jege ñaale maire bu Médina Bamba Fall, xol yi feesoon dell. Moom maire bu Médina sax diggée nag toppatoo gu wér ñeel bàmmeel yooyu gune. Chérif Dia nga fa woon ak Ababacar Camara.
Ñii ku xool seen xarxanam gis ci naqar, ñoom ñi ngi delluwaat kër ga ginnaaw bi ñu robee juróom-ñett xale yi bokkoon ci juróom-ñeenti taalibe yi faatu woon ginnaaw lakk gi amoon ca Medina guddik 3 fan ci weeru mars wi ñu génn. Ñoom xale yi nag, li yéexaloon seen rob mooy identifié wun leen woon, wante loolu mujj naa antu ginnaaw bi médecin bi defee li naan test ADN, jël seen deretu waajur ngir xàmme leen. Seen waajur yooyu ñoom ñi ngi ànd ak naqar ba léegi, wante am nañ njàppaleek xalif général bu famille omarienne, moom sax moom moo jiite julli gi. Ginnaaw moom, meeru Medina tamit teewoon na fa. Moom ci ndigalal xalif bi nee na dina tabax barab bi ñu denc xale yi. Xale yi nag ñi ngi leen denc boo duggee ci armeelu Yoof ci wetu ndeyjoor.
Ñu ñaan suñu borom xare leen aljana yooyu gune. Yaakaar gi nag bari ci ñoom, macha Allah, ndax nañu teeloo soobu ci njàng mi alxuraanul karim ak diine ji. Leneen ci xibaar ñeel si lu jëm ci wàllu ak yelleef doomu aadama, njiital Amnesty Sénégal xëyëb janook taskatu xibaar yi ngir rek bëccëg gi ñu jagleel xeex bi ak wàllu impunité lu jëm ci lobby pro homosexuel nag di ñu taxaw jàppale góor jigéen ñi Sénégal du lu fi am. Seydi Gassama ni waxee, dana koy déglu moom njiital Amnesty Sénégal ak Aminata Mbare Sow ak Adja Ndiaye.
En tant que Amnesty International, yëg ñu benn réunion lobby góor jigéen bi nga xam ne daf fi daje woon temps yële passé di pousse maanaam pour ñu voter Assemblée nationale loi boo xam ne day dépénaliser affaire góor jigéen. Yëguñu ko et te mun naa wax ci turu RADDHO que RADDHO tamit yëgul loolu, musul participer ci genre réunion boobu. Loolu dafa amul, rumeur la boo xam ne ñi ko créé ñoom ñoo xam ban intérêt moo tax ñu créé ko, waaye dafa amul. Te dama bëgg a wax ne dëkk bi ku bëgg a crédibilité na nga ko wut ak ci say jëf, waaye bëgg a wut crédibilité ci ay rumeur, jël affaire góor jigéen di koy instrumentaliser, bu ko def sa fonds de commerce pour nga am ci daraja ci biir réew mi, da ngay nax sa bopp. Sénégalais dofuñu.
Njiital Amnesty Sénégal ci weneen wàll wax na ci tere gi ñeel tukki ñenn ci kàngami Parti démocratique sénégalais. CEDEAO àndu ci dogalam mooy nanu ko ajandi boobu tere. Ñii di waa Amnesty sàkku ci état bi jiit la président Sall ñu daal di kon ajandi boobu dogal. Ñu dégluwaat Seydi Gassama ak Aminata Mbare Sow ak Adja Ndiaye.
Cour de la justice de la CEDEAO, maanaam tribunal bi nga xam ne moom moo ëmb dëkku Afrique sowu jant, tribunal boobu ñëpp a ko jox cër, ñëpp a ko jox cër. Même Yaya Jammeh mi nga xam ne dafa newoon du nangu ndogalu tribunal boobu, daf ci mujj dellu gannaaw. Kon Macky Sall tey dafa wàcc boppam ci gannaaw Yaya Jammeh. Macky Sall tey dafa wàcc Sénégal ci gannaaw Gambie, parce que Gambie, n'est-ce pas, malgré que Yaya Jammeh dafa bañoon décision bi, daf ko mujj nangu. Moo tax ñu ngi koy laaj su dee li nga xam ne moom la toppee waa PDS, su dee pour nangu li nga xam ne moom la ñu defee ne dañ ko jël, na ko teg ci yoon.
Wàllu politique, APR ak réew mi jaarootunu taal jamono yi. Kàddu yi Idrissa Seck yi bokk na ci li ko waral yi ca mujj jëm ci weddi xibaar bi fi nguur gi jógtee bi nu yegsee ci bopp réew mi ne kees yu de pëng lañu fa fekk. Idrissa Seck ne demee wudi nguur ak Abdoulaye Wade 400 milliards ak lu tegal 18 ba nanu ko fi ci kees yi. Mu mel ni rek ci ñaari wàll yi kàddu yi dootul benn, safaanoo ngi ci jamono yi. Hawa Signaté, Adja Ndiaye.
Gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon ca groupe Futurs Médias, Idrissa Seck génnaat na mu wax xibaar bu yitteel askan wi, ndax nee na kii di Abdoulaye Wade bàyyi na li toll ci gafa guur gi ci 400 milliards ak lu topp. Taskatu xibaar yi xëy wax ci mbir mi, ba tax na ñii di waa APR ak waa réew mi ñu ciy leerlu.
Nga man nag, man damay am jaaxle lool parce que Idriss Seck du ministre des finances, du ministre du budget, donc man bu joxe ay chiffres dinaa ci am jaaxle.
Position nette du gouvernement boobu moom la ministre Mamadou Lamine Loum, soo liiree livre am boobu ñu tuddee Le Sénégal au 1er avril 2000, moom si boppam wax na ne ñoom ba ñuy dem bàyyi nañ fi position nette du gouvernement boo xam ne yegg na si 191 milliards virgule 7. Donc lu fi régime bii passé bàyyi moo ëpp li fi régime PS bàyyi woon 100 000 yoon. Loolu mooy dëgg.
Idrissa Seck fi mu ne nii moom jàpp na ne dafa war a dem opposition. Comme dafa war a dem opposition parce que jàpp na ne moom moo war a remplacer président Macky Sall, na dem opposition rek te assumer ko, parce que nag aussi sénégalais yi sonn nañ ci politique suba ba ngoon, politique lundi ba dimanche. Li ñu soxla mooy président bu téye làmmiñam ba pare di liggéey réew mi.
Li ñu bëgg nit ñi war ko xam te suñu mbokk APR yi xam ko, mënuñu génnal këyit ñun bu ñu waxee ne dañoo signé ne dañuy dugg biir Benno Bokk Yaakaar, fàtte bëgg-bëggu askan wi, fàtte wax ci mbirum askan wi te bañ wax dëgg. Lu ñuy mënti def ak lu ñuy mënti wax, nañu jiital dëgg ba pare. Sénégalais yi war nañu xam ne effectivement loolu moo fi nekk ci position nette bu gouvernement bi. Donc je pense que loolu jarul débat, jarul polémique. Joxe nañ chiffres yu précises, wax nañ fan lañ ko mën a saytu pour xam lan la. Donc je pense que nañ dem saytu ko pour xam ndax loolu am na wala amul. Mais xuloo bi ak xeex bi moom, sénégalais yi xaaruñu loolu ci ñun.
Diggante apériste yi ak waa réew mi, sagar xeñatu fa neex, ba tax na ñuy laaj seen ànd ci biir Benno Bokk Yaakaar ndax du fi jaaree tas.
Daanaka laaj boobule seetlukat yu bari tontu ba nu ci indi mooy ni yëf yi guddal jël rek, waaye sëy bi ci tas la jëm. Ñu ànd ceeg Ibrahima Kane ci wàllu njàngat.
Nguur gu bees gi ak i ñooñam daanaka jamono ji nelawatuñ ba yandoor ndax ay kàddub Idrissa Seck. Ba mu noppee ngañ doxalinu Macky Sall gannaaw bi mu fi amee benn at ci groupe Futurs Médias, moom njiital Thiès dellusiwaat na yëkkati ay kàddu ci des médias. Idrissa Seck di xamle ne maître Abdoulaye Wade bi muy jóge ci nguur gi bàyyi na fi lu war a tolloog 418 milliards. Loolee nag di ay kàddu yu ñagas ci biir APR, ba tax na bëri na si ñoo xam ne ñu ngi taxaw di sàkku ngir ñu dàq Idrissa Seck ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Ka sàkku li ni mel, Moustapha Diakhaté di président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, xamle ne ay kàddub Idrissa Seck dara undu ko lu dul soxore ak iñaane njiitu réew mi di Macky Sall. Coordonnateur national bu APR lu ni mel daanaka moom moo ko yitteel, ndax Alioune Badara Cissé mu ngi xamle ci L'Observateur dafa jot APR jóg nag deflante bu baax ak kii di Idrissa Seck. Boo moyul dinañu tàggaliko Idrissa Seck, ñu daal di koy génne kon ci Benno Bokk Yaakaar. Wante lu ni mel, Oumar Sarr di ka yore kàddu parti réew mi nee na bés bu amee loolee nag dafay tax rek ba Idrissa Seck mën a wéyal tournée politique yi nga xam ne sumb na ko.
Jëwriñ ji nu dénk wàllu forces armées di l'armée gi doon janook taskatu xibaar yi, Augustin Tine, xamle ni Sénégal tey la gën a taxaw ci weti Mali ngir xare ba fa sunu jàmbaar yi. Li des mooy ñu ñaanal leen bu baax, ndax état bi sax jël na matuwaay yëpp ba ci wàllu koppar. Ñu déglu jëwriñ ji Augustin Tine ak Nafissatou Sylla ak Massayex Ndiaye.
Objectif mooy Mali am jàmm, ñu mën a dem élection, élire président, ñu mën aussi am jàmm ci seen réew. Loolu mooy suñu engagement parce que suñuy dëkkandoo lañ. Mënuñu dem sans Mali, Mali mënul dem sans ñun. Donc ay mbokk lañu, bokk nañu histoire. Donc loolu mooy suñu engagement, te engagement boobu ñu ngi ci sóoraale suñu bopp, parce que ñooy boom ay nit foofu, ragal naa bu ñu paree ci Mali du ñu des, duñu bàyyi ñun. Xam nañu ni suñu soldats yi pare nañu pour dem, te wax naa ko sànq, suñu sécurité dëkk amuñ njëg. Di wax ni nañu continuer ñaan rek pour que suñu jàmbaar yi en tout cas ñibbisi ci jàmm. Une guerre est toujours chère. Nga ñu wax la ko, nga nekk militaire nga bañ ko nekk, xam nga ni guerre lu cher la. Mais wax naa la sànq ni Sénégal suñu jàmm gi amul prix, donc lépp dinañu ko ci def parce que tout simplement il y va di suñu survie.
L'armée bi njiit la Augustin Tine ngeen doon dégg noone mbokk yi ci taxawaayu Sénégal ci Mali tey lay gën a dëgër ci wetu doomi Mali ngir xare ba foofe. Jël nañu matuwaay yëpp état bi ba ci wàllu koppar di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal sunu jàmbaar yi nu yabal foofu ci Mali. Ñu del si Ndakaaru waxtaane hôpital Abass Ndao ginnaaw ati ati ñàkk gis ñàkk méngoo gis-gis diggante direction ba ak liggéeykat yi yooyu syndicaliste teg nañu lii di xare bi ci suuf ndax jubóo gu am seen digg ak kilifa hôpital bi bu dul sañoon nag kilifa yi lii di accord bi ak doxale am ca Mar Dieng Fatou Bintou Konté.
Ay at a ngi nii liggéeykat yi nekk ci hôpital Abass Ndao doon xeex ngir seen àqub liggéey. Ñoom nag tey dañoo xëy dakkal ñaxtu gi nga xam ne moom la ñu amaloon.
Tey dañu dajaloo pour waxtaan et puis pour yëgal askan bi que ñun dañu tàmbale woon xeex depuis le mois de juin 2012. Tey nag dañu nekk ci processus boo xam ne dañoo gëm ni fekkente ne direction bi accepté na signer benn protocole d'accord ak travailleurs yi, mooy waxtaan ba juboo ci ay points. Ñu ne nag jaadu na quand même ñun tamit en tant que travailleur ñu jéem a xool naka la ñuy maanaam ndëggandiku mouvement bi, naka lañ koy ndëggandiku. Daanaka yëngu-yëngu yi fi amoon yëpp dañ ko ndëggandiku, teg ndëggandiku la.
Benn protocole d'accord toll ci 18 poñ moom la ñu signé seen digganteeg ki nga xam ne moom mooy direction générale bi.
Bi ci ëpp solo te ñu jàpp ko mooy commission bi nga xam ne mooy dialogue social, parce que nag fépp fu jàmm amul liggéey du fa am. Ñu gëm ne hôpital Abass Ndao dañu war a fóot xol yi, dañu war a ànd nekk benn, dañu war a bàyyi police, bàyyi gendarmerie, bàyyi tribunal. Moo tax ñu ne rafet na ñu taxal benn commission boo xamante ni képp ku fi am jafe-jafe wala képp ku fi am problème ak nit nañu woo suñu biir ñu waxtaan, parce que ñun sax loolu mooy suñu ndam. Suñu problème suñu ko mën a régler suñu biir, je crois que loolu mooy suñu ndam. Benn bi ñu ne commission bi nga xamante ni moom moo yor commission de réduction des charges hôpital bi, ñëpp xam nañ que la mu yéen dafa diis. Ñu ne nag jaadu na ñu taxawal benn commission boo xamante ni dañuy waxtaan pour xool lépp loo xam ne hôpital bi yenu na ko te amul njariñ ñu dind ko. Te loolu aussi soo gisee ñu koy wax mooy dañu foog dañu bëgg hôpital bi mu tegu ci yoon, parce que en fait même bañ nañ ko sax ba dañu ne composition bi nañ ko déterminer, du ñu ñoo koy déterminer, mais li ñu bëgg mooy hôpital bi la mu yenu te amul njariñ nañ ko dindi.
Liggéeykatu hôpital Abass Ndao nag ñoom ña ngay ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite hôpital bi ñu respecté bi les protocole d'accord.
Léegi ñun dañoo signé lii di xaar direction bi exécuté ko, su ko exécuté nag dañuy ànd ak d'accord.
Ay at a ngi nii liggéeykatu hôpital Abass Ndao nekkoon ci ay jafe-jafe yu metti, wante jàpp nañu ni ak signature protocole d'accord bi lee ñii di maladie noonu faju.
Université Cheikh Anta Diop la ñuy wutali foofee. Xam ngeen ni am na kuréel gu nu dénk xalaat ak gëstu yi ngir xool naka la ñuy def ba yeesal am ca daara ji ak ngëneel naka noonu ci wàllu njàngum gune yi ci lii di njàng mu kawe mi. Bokk na ca la tukkee ci seen liggéey xaaj juróomi pàcc université bii di Cheikh Anta Diop. Naka noonu it wàllu mbind mi yokk ko 30,000 at mu ca ne. Étudiants yi nag ànd nañu ci xalaat yëpp ba mu des yokk gi ndax 2000 ba 30 du lu nu mën. May mun a njaay nga fa woon ak Mar Dieng.
Jëlee inscription yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci 2000 dem ci 30,000 fileek 2014 doon na mbébétu kuréel gi saytu njàng mu kawe bi fii ci Sénégal te professeur Souleymane Bachir Diagne jiite ko. Ndongo yi moom seen xalaat wute na.
Étudiants yi mënuñ nangu tamit yokkaat seen inscription yi gannaaw bu ñu ko yokkee ba 10 000, parce que nekkutoon 10 000 ba dañoo dugal ay inscription pédagogique moo waral mu nekk 10 000. Tey jii bu ñu ñëwee ne dañ koy yokk, ñun dañuy gis ne dañoo bëgg a privatiser université, te yaakaar naa ne étudiants yi duñ ci nangu.
Université Cheikh Anta Diop dafa soxla donc ngir mën a nekk ci yeneen jotaay yi, yeneen université yi, il faut que mu defar xeetu jàngam. Léegi jëlee inscription bi ci benn niveau bi yóbbee ko ba 150 000 dina permettre aussi ñu mën a am benn crème au niveau de l'université.
Frais d'inscription, même 10 000 francs yi, les gens souffrent énormément de problèmes pour avoir ça. Et on ne peut pas aujourd'hui dire qu'on va augmenter ces frais d'inscription, alors que pour avoir même les 7 000, 11 000 francs, c'est des problèmes quoi. Ouais. Day non day métti si ñun.
Mbébét bi bu ñu sukkandikoo ci ñi ko sabab dina saafara yenn ci yorinu daara ju kawe ji. Li ndongo yi di njot rekk mooy université bi doon privé.
Duñ nangu tey, duñ nangu ëllëg ñu privatiser université bi. Contribution boobu mu wax, yaakaar naa ne day tolloog li nga xam ne moom lay yeneen ñi di fay ci privé yi pour jàngee foofu. Suñ demandé doomu paysans yi tamit tey ñu ñëw di fay Même que doomi patron yi di fay université pour jàng, yaakaar naa ne dañuy jéem a privé benn partie société bi, population bi nga xam ne amuñ doole ñu jàngee ci université.
Gis-gisu comité bi bokk na ci li ñu war a waxtaanee lu soxal njàng mu kawe mi 6 fan jàpp 9 fan ci weer wi. Ndongo yi li leen yitteel mooy ñu yokk bourse yi ak aide bi fi mu toll 25 milliards lañu koy jagleel at bu ne.
Ñu waxtaane doomu Sénégal yi féete ca Conakry, Guinée Conakry, ak seeni jafe-jafe foofe. Alkaati yu leen singali wit na ko noonu jafe-jafe ci wàllu dëkkuwaay, donte nag ñoo ngay def seen kéem kàttan ba génn ca ñoom ñooñee doomi Sénégal ne cim réew mu ca boole crise politique ca Conakry. Cheikh Tidiane Diawo, Mor Xarma.
Sénégalais yi nekk ca Conakry dépaysé, maanaam mel ni ku réer, seen intégration ci réewu Sékou Touré ànd ak ay jafe-jafe ci réew moo xam ne ba léegi mi ngi ci ay rëq-rëq ci wàllu politique.
Da ngay am benn heure sax ñu ne ay militaire, ñun Sénégal xamuñu kuñ toroxal. Comme ku mel ne boo ñu man bu ma potoon yóbbu ma, da nga may rey, mais du ma dem. Si benn affaire bu ndaw ñu ne ay militaire dañ lay tax yóbbu la far force si loo xam ne du dara quoi. Loolu bu ñu dem lañ si kuñ si jox plainte, ñu jox sa plainte, problème ñaay yu taari courant bi regréwul, lépp ngi si biir.
Fii ci Conakry, secteur immobilier bi doxul ba tax gis kër guy luwe lu jafe la.
Tey jii sooy balaa ngay indi location, balaa ngay wax location, il faut nga génn xaalis bu bëri pour na avancer. Avance bi day bëri ay 6 mois, des fois am na ñu wax un an, 2 ans ngay avance, après ngay fay chaque fin de mois 200 000 francs Guinée ou 300 000 francs Guinée ngay fay loolu. Delluwaat encore transport bi métti, dund bi fii dafa xaw a métti parce que munoo jël sooy génn fii benn affaire soo ko jënd bi da ngay génn xaalis bu bëri, da ngay jékki-jékki yor sa mbuus ba mu fees del xaalis pour bëgg a jëndi. Tey ji doo jënd, doo génn ay commerçant ni ngay demee Sénégal jënd ay 1000 francs bëgg a jënd ay ndékki. Non, non, sooy jënd fii da ngay jënd ay 15 000 francs, 20 000 francs Guinée nga door a am li nga ndékkee. Waxuma la nag añ bi nag, añ bi noonu soo génnu 50 000, 45 000 doo añ.
Waaye fii moom local bi métti na parce que bu gisee nu mu demee nii tam mën na gën a habillé comme ça, mais comme dañ lay laaj avance ay un an 14 millions il faut nga joxe. Aussi amuñu sentiment na quoi si wàllu liggéey bi. Da naan la cinq pile da ngay fay, amul ma dem amul ma ñëw, loolu tam moom métti na quoi. Te bon ba na ñoo xam dañuy dem ba liggéey dem ba si biir ba am yaakaar ñu ñëw ne bon dañuy soxla bërëb bi ñëw jaay fii, yow tam dañ koy fàgganiku saa su ne quoi.
Ñeneen ñi gis ne dund bi jamono ji fépp la métti.
Même boo amulee bul woon ne amoo, même boo amulee bul ne amoo daal, mais lu la Yàlla teg daal neel alhamdulilah. Mu nekk Sénégal nekk Conakry pour man yëpp benn la, adduna bi fépp metti.
Sénégalais yi nekk Conakry di ñaan ministère bi yor wàllu sénégalais yi nekk bitim réew gëstu leen, ñoom ñi nga xam ne dañoo gëm ne dañu leen fàtte.
Sport geek Papa Abdoulaye Der, maa ngi lay nuyu Abdoulaye.
Fay naa la Alaaji Assane.
Sénégalais boobu de maa ngi rafet li mu wax nañ ba jàmbat gi ca muñ, loolu la wax wala.
Ndax dafa yanuwul li ñu yanu Assane, xëy na moo tax muy waxee noonu.
Abdoulaye, football gi ak match bu am solo tey jëlee diggante Paris Saint-Germain ak Barcelone.
Match bu wër àddina jamono ji ñuy àddoo, ñi ngi ci première mi-temps bi, kenn dugalagul dara. Mun nañ jàpp ci équipe yi seen taxawaay li mbetteel côté Paris Saint-Germain la ak David Beckham mi ñu xalaatoon ni day xaar entraîneur bi Ancelotti da ko mujj dugal. Waaye ni nga ko waxee Assane, match bu rëy en direct jamono ji ci RFM. Waaye it ñu yokk ci nii daa wër àddina ndax Parc des Princes lu muy tuuti tuuti lu toll 1 million ci ñu bëggoon a ñëw seetaan si, waaye xajuñu fa ci lu leer. Kon jamono ji ñuy àddoo, Paris Saint-Germain ci quart de finale aller Champions League bi mook Barcelone, kenn dugalagul dara. Juventus dañ ko jiital ca Munich, Bayern ci minute bu njëkk ba la dugal, 1-0 la foofu. Match baa ngi wéy it ci première mi-temps bi. Ñàkkul ba fileek xibaaru nasaraan résultat bi danañu siiw. Ba léegi ci wàllu football, 12e journée Ligue 1 bu Sénégal ñi ngi koy wéyal, match yi kay jeexal Yëgoo Pikine jamono ji ca stade Demba Diop. Waaye sànq foofu ca Demba Diop, Douane dafa ñàkk digganteem ak Jaraaf, Jaraafa dóor 2-1. Ñu jàppit ni Olympique bu Ngor mi ngi firndeel taxawaayam ci championnat bi, donte ci Ligue 2 bi la jógee. Ñoom ñoo daan US Ouakam ci derby lébu bi dox seen diggante 2-0. Cheikh Sadibou Diarra teewoon na ca stade olympique bu Ngor ànd ak Kolo Cissé, Ibou Diouf it.
Olympique bu Ngor wonewaat na boppam, donte sax kenn ci joueur yooyu rouge nañ ko bi ñu fubalee 10 minute. Promis boobu rek taxaw jàkkaarloog ak US Ouakam. Goney Ouakam yi jóg taxaw ngir égaliser, wante nag goney Sidaat Sarr yi farlu lool. Ci loolu sax bi ñu fubalee 82 simili ci la US Ngor dugalaat beneen bi. Olympique bu Ngor gagné derby lébu bi.
Vraiment, comme ni nga ko waxee sànq, di jouer ak infériorité ba pare téye ko ba heure bi, vraiment yombul. Mais mënu ma dul rafetlu ko ci joueurs yi parce que vraiment ñoom la quoi. Respecté nañ au moins consigne yi leen joxoon, wàññeeku nañu kenn, mais ni ñu defaraate suñu équipe bi, delloowaat nañ suñu défense bu mat, delloo militaire mat ci kanam rek lañ bàyyi woon ñaar, mais ñaar ñooñu aussi li ñu waroon def def nañ ko, parce que jàppale nañ, mel nañ ñu ñettal nekkoon ci kaw, xeex nañ li waroon def yëpp ba la preuve soo xoolee sax fin match bi ñoom ñaar ñëpp dama leen mujj génne parce que dañ sonn.
US Ouakam moo jëloon nag championnat bi ci atum 2011, wante boobu ba tey nag ñu gis ne dañuy jànkonteel ay jafe-jafe. Lii di ñaareelu défaite bi mu tegle.
Waaw, deuxième défaite la, mais je crois que équipe bi football na tey, joxe na lu ñu am yëpp. Waaw, am nañ ay circonstances favorables, jouer à 10, mais terrain bi dafa xaw a xat, moo tax Ngor pour mu regrouper wu day yomb. C'est pour cela dañuy regrouper wu, ñuy jëm a jaar si côté yi. Def nañ ko benn ñaar, mais suñu occasion jot ñu ko dugal. Ñoom tey dañu am une réussite bu ñuy wax réussite insolente sur ñaari bal door mu dugg suñu camp. Bon, on accepte la défaite avec sportivité te dañuy continuer liggéey bi.
Ak ndam bi nag, ñii di waa Olympique Ngor ñoo jël ñaareelu place bi rek ci classement Ligue 1 bi. Loolu doon lu neex loolu ay supporters.
Ba léegi ci wàllu 12e journée Ligue 1 boobu, ci résultat yi, Jàmbaar mi des ci bopp raw gàddu gi moo daan Assur 3-1. Ca Saly Portudal lañ doon jongante. Yamook ca Ndar, ca Linguère bu Saint-Louis moo fa dalal Touré Kunda bu Mbour, daan ko 2-1. Casa Sports it ca Ziguinchor daan na fa Duc 2-1. Guédiawaye Football Club ak Ñaari Tali, kenn dugalul dara sa morom, ndam demul ndam dikkul. Yamook Jàmbaar bu Saly Portudal abal ñaari joueur waa Touré Kunda ngir ñu dooleel club bu Mbour bi. Ñaar ñooñu, kenn ki arrière gauche la, Abdoul Khadre Diassi, ak meneur de jeu bi di wuyoo Boubacar Ndiaye. Kon ñuy fekk ji it beneen renfort ci équipe boobu, Ablaye Gueye mi bàyyee ko HLM, ndax Touré Kunda jamono ji mi ngi ci 11eeli place classement bi. Ci wàllu voile la ñuy àddu jëmale ak compétition bu njëkk ci saison bi, ca Saly Portudal lañ ko dawale. Lu toll ci 10 bateau jongante nañ ci. Ablaye Balde, président fédération bu voile, daa di nay rafetlu programme bi ak nañu tàmbalee saison bi. Laaj ak tontu dox na digganteem ak Mar Dieng ak Cheikh Sadibou Diarra mi ñu teewaloon ca Saly Portudal.
Xam ne gis def nañ ko tey. Bon, du woon course fédération, benn club moo doon organiser, fédération jàppale leen. Mais bu soobee Yàlla, si ay bés yi di ñëw dinañu door suñu programme fédération, dinañu organiser benn régate bu mag fii au 15 juin au niveau de Saly, mais aussi dinañu organiser beneen au niveau de Dakar, beneen bi dinañ ko organiser au niveau de Foundiougne, ak au mois de novembre dinañu organiser course bu rëy a rëy boo xam ne dina jógee Dakar dem ba Ziguinchor, mu nekk troisième édition la loo xam ne moom la ko tuddee la route Aline Sitoé Diatta. Donc am nañu yaakaar ni que démarrage bi baax na trop, mais que si au bout du compte dinañ am ay courses yu rafet a rafet boo xam ne war nañ ko organiser fi Saly, dañ koy boole ak course gaal.
Ci UASU la ñuy daanele ak championnat national universitaire cinquième édition. Jamono ji ñuy àddoo la ñuy mandargaal ubbite gi ca stade Léopold Sédar Senghor. Dinañ dikkaat ci nu mu gën a yaatoo ci jongante yooyu di dajale université yi at bu nekk. Alaaji Asan, loolu doon fi li gën a fës ci wàllu tàggat yaram.
Maa ngi lay gërëm Abdoulaye, gërëm ñëpp ñu àndoon ak ñun 7 waxtu ba mu joteeg léegi ci TFM ci xibaaru ngoon gi. Yeneen i xibaar ci français 20h, Khalifa Diakhaté. Ñu fanaan jàmm.